Di leen fàttali rek ne ñu ngi seen biir émission li ci dëkk bi, waxtaanee lépp li nga xam ne mooy actualité. Ñu loon ci ànd tey ak ki nga xam ne moom mooy Mama Coura Macky. Balaa ñuy jeexal nag, Mama, il faut que ñu wax ci li nga xam ne moom mooy showbiz bi. Mama, gis nañ ne jamono ji showbiz bi métti na trop, gars yi dañuy clashante, di waxante lu ñaaw, ba ci boole seen parents yi, seen waajur yi, surtout jamono ji ki nga xam ne moom mooy Wally Seck ak Sidi Diop di defante comme ay rappeur. Est-ce que tey jii showbiz bi jar na yooyu tamit aussi ba ciy dugal li nga xam ne ñoom ñooy parents yi?
Da nga dégg Wally mu saaga Sidi Diop? Moom Wally ci boppam. Sidi Diop, da nga mës a dégg mu saaga Wally, nday?
Non, mais boo dégloo li nga xam ne moom mooy woyu Sidi Diop bi, day wax maanaam sa ceebu jaaga, xaw ma nu mu ko ci waxee, version yoo xam ne moo sa nit ñi dañ koy ñaawlu trop ci li nga xam ne moom lay wax ci jaaga.
Mais gis nga, ñi dul artiste comprendre ñu artiste. Man damaa feccal papaay Wally muy Thione Seck. Youssou Ndour am na clip bu Thione Seck yi Sénégal dañu xam ne am na clip Thione Seck yoo xam ne maa ko fecc.
Yow mi?
Waaw. Youssou Ndour, ba ma gañee disque d'oram bi, man la yóbbu ci télé yu mag yi. Man dama miin yi yu mag yi international gépp di wër di def promotion disque d'or bi. Ma xamanteem Thione Seck, xam aar. Ñun artistes yi dañu am ay façon yoo xam ni dañ koy defante suñu biir pour suñu cassette jar. Gis nga, boo dul artiste dangay maandu. Waly, dama dégg mu wax benn baat boo xam ne, xam nga, man mosuma fréquenté Waly, mosuñ taxaw di wax. Mu ne Sidi Diop dama ko bëgg, daf may daaneel. Mais gis nga, ay fansu Waly, fansu Sidi Diop ñoo war a dal. Daan nañ ko def ci diggante Youssou Ndour ak Papa Thione. Loolu moo tax bu ñu bëggee indi Waly tam ak Youssou, Youssou day jooy. Xaw ma kañ laa gëj a gis Youssou, sama mag ji, soxla ma ko sa gis, ndax xam naa ne mi ngi liggéey, maa ngi liggéey, te mi ngi kontaan ci man. Man it maa ngi kontaan ci moom, ndax nit koo xam ne la moom it Yàlla da ko baaxal. Balaa nit di mel ni moom fii, Michael Jackson la dootul am, Youssou Ndour benn dootul am seen yu mag yooyu. Showbiz dafa jeex. Ñu war a def ndànk ci diggante yooyu. Musiciens yi ak artistes yi ngay gis, ñoom Ndeye Gueye ñii, gis nga bu ñu xuloo, bu gannaaw subaa nga gis leen ñu àndaat. Moo tax ñu war ci def ndànk. Man yaakaaruma benn yoon Sidi Diop dina saaga Waly. Des fois woy ni nga koy déggee. Youssou Ndour nee na sama way, boo ci xoolee sa bopp danga ciy gis sa bopp, te fekk waxuma ak yow. Jaaga, Thione Seck moo ko tuddee yaayu Waly, mais jaaga dañ koy woowee ku ne. Du moom moo tudd noonu, Ndey Faatu du la tudd. Waa kay, Ndey Faatu Diouf, maa ngi koy nuyuwaale sax moom jaaga. Mais rakku Mbay Jee Fay, jaaga lañ koy woowee, te booba Thione woyagul woy bi. Ndey Faatu Fay moom it jaaga lañ koy wax. Bu ñu jël woy bi rek, dégguma ko, bu ñu jël woy wi jox ko Waly. Gis nga, Waly dafa nekk ci tànku dem, dinañ ko jéem a jaxase ku ne. Nee naa ko dawal nga toog ci sa papa Youssou Ndour, di ko laaj xalaat, di ko laaj dama bëgg nga nettali ma fan nga jaar pour nga jàng ci. Père Youssou, wax ma Sénégal, wax ma fan nga jaar ba nga doxlee ni man. Mu di ko wax fi mu jaar pour muy mën a def comme Youssou. Mës nga dégg Youssou génn di tontu ak liñ koy wax lépp? Man dama koy fat, dañ koy saaga ba ma mer, dañ koy saaga ba ma génn. Du génn. Nee na ku toog di saaga ndeyu nit, sa nekki na neexut, ni nga nekkee la neexut. Dama bëgg Waly demee foofu. Bu leen kenn jaxase mook Sidi Diop. Am nañu talent bu bari, ay xale lañu, te ay seeni moroom rek a leen bëgg. Suñ leen gisee ñoom ñaar rek, fans yi dinañu xam seen bopp. Mais nee naa la defoon nañ ko ci Youssou Ndour ak Thione. Bu ñu di jaxase di ruubee, xëy rek génnee ay wax. Thione Seck waat ni dafa bëgg Youssou Ndour ci xolam. Thione mu ne musicien yépp, Youssou Ndour laa bëgg ci sama xol, jàmbaar la, liggéeykat la. Youssou Ndour ne ko grand, dama la bëgg, ba Thione di jooy la ngaa ma ko Youssou di jooy. Sénégalais doy loolu da fàtte nañ ko fi. Ñu bëgg a jël Youssou Ndour ne moo coupé courant, Waly woyut, jiñ ko Ndiaga Ndour, dara amu ci.
Ñun ñu jaar ci seen yu mag yi dal nañu ba sonn. Ñu war a yéeg bala national laa nekkoon. Ñëpp yéeg, ñu pare rakkaaju bëgg a yéeg, ñu ne ñu heure bi jot na, wala lii dafa yàqu, wala lii dafa yàqu. Dañuy mer tuuti, mais dañuy dem. Waale dina xam loolu benn bés, te ñaanal naa ko mu dem ci seen yu mag yi, na laaj keneen ku dul man, dina ko dal dalaat ko. Ki way Jérusalem, àddina warangal képp ko xam, ñëpp a fecc way wi comme ni ak gon rek, ñëpp ni ko ñëpp def, àddina bépp. Mi ngi fa woon, joué wul. Moo gën a populaire Waly, moo ko gën a populaire, mais woyul ak yeneen musiciens yi fa nekkoon. Dama bëgg rek moom Waly muy delloo si xelam, xam ni def comme Macky Sall ak Youssou Ndour tekk. Su yooyu passé, ma woo Père Youssou, dégluwuma sax nit ñi. Lii dafa am rek, Yàllaa ko dogal. Nit dangay nangu lu metti. Waaw, danga koy nangu, te xam naa ci moom taalibe Baay Faal la, nay nangu. Te bu dara amee, bu fan siy génnee rek, na génn calmer leen. Te lépp sax na ko dëgg, te jël Youssou Ndour tafu ko di ko laaj ba nga dayee ni man nan nga dundee réew mi ak naka nga def ba yéeg ci seen yu mag yooyu ak naka nga def ba am contrat. Xam naa Youssou da koy jàppale.
D'accord, xam na Youssou da koy jàppale.